Léegi yow, tey suñu jamono dafa am ay école yu taxaw tudd ay université. Yooyu noonu du ñu xool sa appartenance religieuse, du ñu xool. Wax ma bu fekkee li may wax ni du dëgg, il faudra que nga prouver ma, nga indil ma benn école ci monde bi, benn université boo xam ne boo fa duggee, bu ñu lay jàngal science, dañ lay jox alquran.
Mais leen am na aussi nga Sëñ Touba 1927 la génn àdduna. 1927 ba muy génn àdduna, fekk na science yi ngay wax ni yëpp, ça a été déjà créé. Peut-être sax bind na ko, tubaab bi jël ko sànni ko.
Yàlla dafa wax ne nga xam ko ba pare dem liggéey. Fan la ko Yàlla wax?
Mais Yàlla waxul nit ñi liggéey, ñu liggéey.
Yàlla moo wax ni da nga ko xam ba pare dem liggéey.
liggéey jaamu Yàlla kañ? Waaw, liggéey jaamu Yàlla kañ. Sa waa ji, dégg nga ko nag. Gëm nga ne yow nit ñi bu naan nañuy jàngal xale yi suñu, nañuy jàngal mbindu mag ñi si biir école yi.
Bu fekkee diine rek moo la ñor, doo fa xaar ne jàng ba pare nekk médecin, doo fa xaar jàng ba pare nekk ingénieur. Demewul noonu. La raison sur la raison. La science n'a pas d'appartenance religieuse, la science n'a pas d'appartenance ethnique, la science n'a pas de couleur. La science, c'est la science. La raison sur la raison. Vous comprenez pas? Ñun, une balle dans la tête, c'est tout ce qu'on mérite. Ñun les noirs là, une balle dans la tête.
Dama gis Chinois yi, ñoom ñi nga xam ne ñoom dañ leen a jàngal seen culture, jàngal leen seen bopp d'abord ba pare, après ñu jàngal leen xam-xamu àdduna, science. Ñoom dañu am réussite totale. Mais Sénégal, dama gis ci université bi bu mu fi nekkee ba léegi, depuis 1960 ba léegi, man mosuma gis benn étudiant bokk xaw ma ko boo xam ne moo génne université Cheikh Anta Diop, ingénieur la, moom moo créé lii, moom moo wala ke koo xam ne médecine lay def, moom moo créé médicament bi, moom moo defar lii. Mosuma ko gis depuis 1960 ba léegi.
Modèle bi nga joxe nii muy modèle Chine, ñooñu seen làkk la ñuy jàngale, donc déjà y a un souci. Modèle français, ñoom seen làkk la ñu yor. Allemagne seen làkk la ñu yor. Pologne seen làkk la ñu yor. Boo demee Portugal, Brésil, seen làkk la ñu yor.
Parce que yow yaa ngi may jox wax Cheikh Anta Diop, léegi nga ma commencé jox exemple ci Cheikh Anta Diop. Dafa lay leer ne Cheikh Anta Diop lu mu doon wax lépp souvent xam-xam lay doon, mais Sénégal utilisé wuñ.
Yàqul dara, teewul olof langue la, mun nañ see jàng école, mun nañ ko jàng école di ko jàngale. Parce que tey jii chiffre mathématique yi ñuy utiliser, arabe yi ñoo ko créé.
Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam naan la demal ba Chine jàngi xam-xam, parce que xam-xamu àdduna ak xam-xamu diine bokkul. On parle pas de gëm-gëm, xam-xam lañ lay wax. Xam-xam ak gëm-gëm, c'est deux choses différentes. Lay nettali ay histoire yi xewoon, da lay initier ci borom xam-xam, ah, da lay initier ci ay yonent, da lay initier ci égyptologie, branche u xam-xam la, puisque da lay la wax ci Égypte. Léegi yow, tey suñu jamono dafa am ay école yu taxaw tudd ay université. Yooyu noonu du ñu xool sa appartenance religieuse, du ñu xool. Wax ma bu fekkee li may wax ni du dëgg, il faudra que nga prouver ma, nga indil ma benn école ci monde bi, benn université boo xam ne boo fa duggee, bu ñu lay jàngal science, dañ lay jox alquran. Dañ lay ne tiens, am jëlal alquran, alquran lépp ngi ci. Boo ko jàngee di nga xam nan la ñuy observer biddéew, nan lan mooy biddéew, lan mooy environnement bi, lan mooy ndox. Faudra que nga prouver ko. Ay julit ñooy wax nii, man julit laa, yow julit nga. Léegi bu fekkee ni alquran moom da lay initier ci science, il faudra que nga prouver ma, nga ne ma boo demee université nangam di nga fa fekk ab professeur boo xam ni da lay jox alquran ne la lii mooy science, di nga am xam-xamu médecin, di nga am xam-xamu astronome, di nga am xam-xamu physique, di nga am xam-xamu nucléaire. Bon courage pour ça ba fat fay boy, parce que loolu ça n'existe pas. De la même manière, jàngalu Serigne Touba aussi, c'est dogmatique. Maanaam jàngalewu diine la. Jàngalewu diine nag duñ ko jël di ko institutionnaliser, di ko jàngale ci école, à part que yow diine rek moo la ñor. Bu fekkee diine rek moo la ñor, doo fa xaar ne jàng ba pare nekk médecin, doo fa xaar jàng ba pare nekk ingénieur. Demewul noonu. La raison sur la raison. La science n'a pas d'appartenance religieuse. La science n'a pas d'appartenance ethnique. La science n'a pas de couleur. La science, c'est la science. La raison sur la raison. Vous comprenez pas? Ñun, une balle dans la tête, c'est tout ce qu'on mérite. Ñun les noirs là, une balle dans la tête. Voilà. C'est grave.
Fay may ma ñëw vite fait, peut-être mën naa ma peut-être nga comprendre, mais may ma ñëw vite fait parce que daa am fooy waxee, man comprendre naa ko peut-être quoi, que ne Sëñ Touba am na ñoo xam ne dala seexal na leen, jàngal na leen noo xam ne noonu la ñuy dundee seen àdduna ba génn ci quoi, ba tekki. Yow foofu ngay waxee, mais maanaam loolu ça n'a rien à voir avec la religion quoi. Comme tey jii Sëñ Touba bu fekkee ñim seexal da leen a yóbbu ay sàncaañ, waaw, wax ne leen nii ngeen utiliser terre bi, nii ngeen di def lii ngeen def, loolu bindu ko ci téere. Waaw, mais leen am na aussi nga Sëñ Touba 1927 la génn àdduna. Waaw, 1927 ba muy génn àdduna, fekk na science yi ngay wax ni yëpp ça a été déjà créé, ah, mathématique yëpp ça a été déjà créé. Kon Serigne Touba nu mu koy créé wala nu mu ci nekk, moom diine bi la nekkoon, te il a fait 33 ans, 33 ans de captivité. Ah, kon kooku bu ko laaj ci wàllu mathématique wala yooyu, amaana sax mën na leen a jàngal mathématique de, mais wala mu bind ci ay livres yu dul jeex, mën na ko de, peut-être sax bind na ko, tubaab bi jël ko sànni ko. Waaw.
Mais on sait jamais, Yàlla xam. Pour man nag, Sëñ Touba moom, xam-xam moom kenn du ko werante ak moom, kenn ëpp ko xam-xam.
C'est bon, bu fekkee
Xam nga fu ma bëgg moom mu comprendre lu may wax. Man waxuma ne Serigne Touba dafa bind, parce que peut-être mën na bind, parce que Serigne Touba li mu bind dafa bari, dafa bari. Mën na ko bind sax, man mi xaw ma ko, mais boo vérifier ay mbindam, mi ngi si jàngale nit ki nu muy dundee ak addunaam, bu jaam bu xamee Yàlla ba pare, parce que Yàlla si boppam waxu la nga xam ko ba pare toog ni da nga la wax nga xam ko ba pare nga dem liggéey. Liggéey nag, li làkku si liggéey dafa bare, comme ça li muy wax noonu.
Yàlla dafa wax ne nga xam ko ba pare dem liggéey. Fa la ko Yàlla wax?
Mais Yàlla waxul nit ñi liggéey, ñu liggéey.
Yàlla moo wax ni da nga ko xam ba pare dem liggéey.
liggéey jaamu Yàlla kañ, waa liggéey jaamu Yàlla kañ, sama waa ji, dégg nga ko nag.
Déedéet, déedéet, yaa ne Yàlla nee na dafa man.
Waaw, mais xam
Non, ça va, non, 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 s'il vous plaît, s'il te plaît, s'il te plaît, bu ma
Non, mënoo yow booy wax, non, da ngay mën a wax, ñu bàyyi la nga continuer wax.
Man je t'écoute.
Nga may ñu wax. Nga non yow booy wax dama lay déglu.
Mais grand, mais grand, Waa grand, dama la bëgg laaj. Boo waxee
dafa am foo wax. Non, man bu may wax damay bàyyi ma wax ba daaneel, après nga poser ma question, parce que yow sooy wax du ma la dagg, dama lay bàyyi nga wax.
Mais poser ma question bu may wax aussi de, bu la neexee, y a pas de souci, vas-y, waxal.
Waaw, mais gëm nga ne yow nit ñi bu naan nañuy jàngal xale yi suñu, nañuy jàngal mbindu mag ñi ci biir école yi, comme maanaam cas yu demee ni ay góor jigéen yi, pour nit ñi gën a xam seeni valeur, xam ñoom ñooy kan. Moo tax nekkul ne pour mathématique la wala pour technologique la, déedéet, pour nit ñi xam seeni valeur, xam ñoom ñi nu doon, parce que nit mën nga doon benn affaire, nga dem beneen réew ñu soppi la, wala nga nit ñëw jóge réewam ñëw, parce que Sénégal yi nga fay dégg ne affaire góor jigéen yi nga fay dégg, góor ak góor di sëy, jigéen ak jigéen di sëy, autant lii amu fa woon, wala bu fa amoon itam demul comme nii. Mosoo gis góor jigéen bu gën def laay fam de am lu muy wax si internet bi. Mais yow yaa ngi ko gis maman mi. Mais bu fekkoon ne xale yi jàngal nañ leen ñoom d'abord ñu xam lan mooy seen bopp, xam seen culture, xam ñoom fu ñu jógee ba pare, après leneen li ci des yëpp dafay yomb pour ñoom ñu mën ko réussir. Loolu moo tax ñu naan nañuy jàngal xale yi mbindu mag ñi nga xam ne dañ fee nekk Sénégal, nañ leen koy jàngal pour ñoom ñu xam ko. Sama waa ji.
Léegi pa boobu noonu ñu jàppoon Touba, à côté de Touba. Mu doon mu violé woon 100 et quelques xale, après daw. Pa boobu xamoon na bindu Serigne Touba, waaw wala déet?
Mais sama waa ji, yow gàtt nga xam-xam de.
Dama la laaj rek.
Waa déglu ma, pa boobu moom mën na xam. Xoola, mën nga gis xale boo xam ne xamul dara si mbindu Serigne Touba, ah, xale boo xam ne mu xamul dara si mbindu su Serigne Touba da, te moom mu am pas-pasu du jël ay xale di leen violé. Man mën naa ne xaw ma lu bari si mbindu Serigne Touba te du ma violé.
Soja. Oh, c'est très grave, ouais, franchement.
Mais lu tax nga bëgg a jël débat bi, maanaam def ko si benn nit? Yow tubaab yi ngay wax, ñoom ñoo gën a bon 100 000 yoon ñun. Mais bu ne pas boobu dafa.
Kan moo la wax waxu tubaab? Lu tax nga may
Non, dama la non, dama da nga xam da nga dama dégg nga ne Sénégal. Boo ne Sénégal déjà, yow ñun da ñu jàppe comme ñun xamuñu dara, Sénégalais yi xamuñu dara. Man newuma Sénégal d'abord, mais nag gis naa li nga
Kan moo wax Sénégal xamuñu dara?
Mais lu tax yow nga bëgg ma orienté si pas boo xam ne kenn nit la, moom dafa violé ay xale, nga bëgg ma orienté si débat bi si lu tax pas bi def loolu? Kooku problème am la.
Asalaamaaleykum.
Concerné wul ñeneen ñi.
Mais sama gars yi, fi ngeen nekk baax na, taxaw leen, bu leen ko sori.
Léegi
Liggéey jaamu Yàlla la wala liggéey jaamu sa soxla la?
Non, xaaral, grand, grand, xaaral.
Mais buñ la ne luy liggéey jaamu, dan la ne liggéey jaamu Yàlla, da ngay liggéey boole liggéey di jaamu Yàlla, loolu la.
Non, waxoo loolu, da nga ne Yàlla moo wax ni.
Dama leen a laaj, dama leen a laaj.
Non, man foofu laa ko waxee.
Abdou, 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 s'il te plaît, s'il te plaît, mënuñu wax ndoo ñun ñëpp am à la fois. Yaa ngi mujjee yéeg ba pare di wax rek. Ah, Fay, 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 déglul, Fay, Fay, déglul. Nee nga ma déglu la, déglu naa la. Léegi déglul, da nga wax ni Yàlla moo wax ni, Yàlla moo wax ni balaa ngay liggéey na nga ko jaamu. Ma ne la fi ko Yàlla wax, nga ne ma déedéet, El Hadj da ko metti, metti wu ma.
Non, El Hadj, kon déggoo ma de, El Hadj.
Xaaral, s'il te plaît, s'il te plaît, xaaral.
Waaw, baax na.
Yàlla dafa wax ni, Yàlla bu waxee ni, boo nee Yàlla dafa wax ni, moi je m'attends à ce que nga indil ma aaya alquran, mais indi woo aaya alquran. Ma ne la fan la ko Yàlla wax du coup? Parce que ci Yàlla fenn rek la waxee, muy ci alquran. Donc je m'attends à ce que nga ne ma Yàlla fii la ko waxee. Nga ne ma non, yow comprendre léegi foofu nga mujjee, léegi yow comprendre. Man ma ne la Bu fekkee ni dafa am benn université ci monde bi, benn université laa la wax de, wëri ko, et bon courage pour ça. Alxuraan lépp ak ci nekk, jullit laa, weddiwuma loolu. Ma ne la, ban université ci monde bi mooy ñëw ngay ñëw di jàng ab science, bépp science nag, science dafa bëri ay branche, mu ne la mu jox la alxuraan wala mu jox la bible? Ba léegi tontu woo ma. Nga ne ma sëriñ bi daa bind lu bëri, kenn weddiw ko. Léegi ma ne la, sëriñ bi ci ay bindam, est-ce que di nga ci fekk mathématique? Est-ce que di nga ci fekk géographie? Est-ce que di nga ci fekk xam-xamu menuiserie? Est-ce que di nga ci fekk xam-xamu nu mu tudd, ingénierie en chimie, en biochimie, en physique nucléaire? Est-ce que di nga ci fekk loolu yëpp? Jamono jooju la ñu nekk tey. On est dans le monde de la technologie. Yow bu fekkee da nga ma ne sëriñ bi da doon defar ay nit pour ñu ancrer ci seen culture, d'accord naa ak yow, ndax sëriñ bi dafa doon def face ak tubaab boo xam ni dafa doon dindi nit ñi ci seen culture, ay nit yu ñuul, mu leen di gëmloo ni doo leen dara, tekki woo leen dara. Sëriñ bi ñëw taxaw samp ay daara ne yéen ay nit ngeen, dara ngeen, bu leen déglu tubaab bi, moom moo dul dara. Jàngal la ba nga mokkal sa diine, mu ne la demal bërëb sàngam nga sanc fa daara, nit ñi dinañ la fa fekk, et cetera, et cetera, ba tubaab bi tuddee ko le colon mouride. Boo demee si archives yi, par exemple boo demee ci Paul Marty, boo demee ci Vincent Montel, boo demee si nu mu tudd, Maurice Delafosse, da ngay gis ñu tout le temps ñuy wax le colon mouride. Pour lan le colon mouride? Parce que mouride bi doonul woon toog benn place. Da Serigne Touba la ñuy ñëw, ñoom ñëpp ñu wër ko, mu jàngal leen xam-xam, jàngal leen nu ñuy jàngalee, ñu pare dem ci beneen dëkk sanc fa. Le fait que ñu doon dem ci yeneen dëkk di fa sanc, di fa def justement, am fa ay tool, di bay, di dundee, waaye di jàng alxuraan ak ay xasaayid, tubaab bi tuddee leen le colon mouride. Tubaab bi fàtte na moom justement lan moo nekkoon fonction am jamono jooju biir Sénégal, puisque c'était lui le colonisateur, mais finalement ay sénégalais la ñëw fekk tuddee leen ay colonisateur. Donc Serigne Touba maanaam politique ku assimilation bii la doon contrecarrer par politique am. Mais loolu c'est caduc, loolu dafa nekk loo xam ne lu limité dans le temps la. Loolu dafa nekk jamono joo xam ni dafa amoon benn résistance bu mu doon def. Loolu moo tax ñu tuddee ko résistance pacifique. Jamono jooju lii la Serigne Touba doon def face. Mu xool ci histoire, gis ni ñëpp ñu jëloon ay arme ci ginnaawam ci histoire, Thierno Souleymane Baal, Cheikh Omar Foutiyou Tall, Amadou Seykou, ñii ñëpp dañ leen a rey ndax colon bi moo leen ëppoon doole. Moom mu ñëw, histoire lii la, lii lay jëriñ. Histoire lii lay jëriñ. Histoire da ngay xam histoire, mën a jàngat tey, mën a analyser le futur. Lii mooy histoire. Donc Serigne Touba nii la def, dafa xam histoire, jàngat tey, analyser futur. Moo waral ba ñoom Omar Foutiyou Tall radiallahu anhu, pardon, ba ñoom Amadou Seykou radiallahu anhu jëlee ay jaasi ne ceddo yi fa nekkoon da ngeen di nekk ci diine par force, yéen séeréer yi da ngeen di dugg ci diine par force wala ñu rey leen. Ñooñu dañoo jàmbaar loo ak ñooñu. Serigne Touba ñëw indi côté pacifique, nekk leen jébbalu leen rek, boo leen jébbaloo rek yéen a ngi ci diine. Première génération bi mataluñu diine yépp, waaye deuxième génération bi ñoom dañoo matal lépp. Léegi nag loolu noonu munoo ko jël nga ne da nga koy jàngalee en 2026 ci ay école, munul ne, c'est pas possible. Lii dañuy waxtaanee. Mais léegi nag c'est pas parce que da nga nekk murid que yow da nga bëgg a idéaliser modèle boobu noonu, parce que modèle boobu dafa limité dans le temps. Waaye waxuma ne sëriñ bi amul xam-xam, waxuma sëriñ bi jàngalewul, waxuma sëriñ bi defarul ay nit. Bien évidemment que oui, lii yëpp dafa coché case yi. Waaye tey par exemple murid yi seen bopp dañuy dem ba Canada di fa jàngee ci ay université wu yahud, ay université wu chrétien, ay université wu athée. Lu tax? Parce que xam-xam boobu noonu amul couleur de peau, xam-xam boobu noonu amul diine, xam-xam boobu xam-xam la. Mooy
El Hadj, mën nga ma de, El Hadj, mën naa la poser benn question?
Maa lay déglu.
Sénégal, système bu ñuy jàngalee ak système bu France di jàngalee ci université yi benn la ou bien?
Man musuma def université Sénégal, donc xaw ma.
Ah moom.
Mais j'imagine que benn la, puisque c'est universel.
Maanaam comme lu lay jàngal, maanaam waaw, même non, même pas même livre yi, mais même juste, maanaam même juste, mais ingénieur bu nekk Canada ou bien ingénieur bu nekk université Sénégal, même système bi lan lay jàngale ou bien? Parce que man.
Waaw, bien sûr que parce que la science, c'est qu'une méthode, il y en a pas deux. En fait, amul ñaari dëgg, benn dëgg moo mus a am. Donc li ngay 1 plus 1 égale à 2 à Dakar, 1 plus 1 égale à 2 en Chine, égale à 2 en France, égale à 2 au Japon, et cetera. Donc
Waaw, mais man dama gis chinois yi, ñoom ñi nga xam ne ñoom dañ leen a jàngal seen culture, jàngal leen seen bopp d'abord ba pare, après ñu jàngal leen xam-xamu àdduna, science, ñoom dañu am réussite totale. Mais Sénégal, dama gis université bi bu mu fi nekkee ba léegi, depuis 1960 ba léegi, man musuma gis benn étudiant bopp, xaw ma ko, boo xam ne moo génne université Cheikh Anta Diop, ingénieur la, moom moo créé lii, moom moo wala ke koo xam ne médecine lay def, moom moo créé médicament bi, moom moo defar lii. Musuma ko gis depuis 1960 ba léegi. Te boo gisee yeneen réew yi comme ay Chine, même Brésil, boo fa demee da ngay gis seen doomi réew yi nga xam ne ñoom fa leen juddoo, ñoo ngi génne, ñoo ngi créé, ñoo ngi defar, ñoo ngi liggéey seen réew. Mais Sénégal
Loolu ñaari résultat moo koy joxe, Fay Boy. Résultat benn bi mooy que yow, ce système d'éducation du la jàngal si sa làkk bi ngay làkk chaque jour. Maanaam il faut, xaar, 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 s'il te plaît, il faut que nga def ay école, ay effort yu colossal pour nga mën a comprendre liñ lay wax. Benn, maanaam méthodologie bi ñu lay jàngale ak langue véhiculaire bi, c'est la langue d'emprunt, mooy làkk français bi benn, wala boog mu nekk làkk anglais. Du ñëpp ñooy mën a am assimilation làkk boobu noonu pour mën a comprendre liñ koy wax. Donc du coup, c'est très compliqué pour le Sénégalais. Donc da ngay perdre du temps déjà pour ñu comprendre làkk boobu. Boo nekkee déjà xale, balaa ngay ñëw sax ci domaine universitaire, pour nga nekk xale comprendre làkk boobu déjà, c'est tout un problème. Loolu benn la. Modèle bi nga joxe nii muy modèle Chine, ñooñu seen làkk la ñuy jàngale. Donc déjà y a un souci. Modèle français, ñoom seen làkk la ñu yor. Allemagne seen làkk la ñu yor. Pologne seen làkk la ñu yor. Boo demee Portugal et Brésil, seen làkk la ñu yor, puisque ñoom portugais la ñuy làkk. Donc portugais dañ koy bind, portugais dañ koy jàngale école. Olof fan lañ koy jàngale? Jàngale wuñu ko fenn. Donc déjà am nga barrage boobu benn. Ñaareel bi mooy yow amoo ay infrastructure yu mat pour mën a def ay ingénieur à Dakar. Li nga mën mooy boo jàngalee ci ba benn niveau bi, pour waa ji am capacité, day génn dëkk bi, dem continuer étude am yi, ñu valider doctorat am, mu soog a soit ñëwaat wala mu toog si dëkk boobu. Lii moo am. Voilà, donc lii moo am par exemple.
Non, kon gëm nga na xale yi, bu fekkoon ne dañ leen di jàngal comme mbindu mag yooyu nga xam ne dañ leen koy jàngal ci seen làkk, buñ xamee seen bopp, ñoom dinañ gëm seen bopp, kon dinañ wax làkk, parce que Sénégal des fois.
Affaire bi du gëm sa bopp, affaire bi du.
Mais bien sûr, mais ku dul wax sa làkk, koo xam ne yow duñ la.
Comprendre quoi? Yow côté théologie ngay dem, kii da lay wax wàllum science. Yow côté théologie, boo demee mën nañ leen a jàngal si biir université wala école yi, mën nañ leen a jàngal suñu maam yi, mais boobu day nekk côté théologie wala mu nekk côté des comme histoire ak yooyu. Mais par rapport ak li nga xam ne dafa nekk science absolue yu mel ne ay mathématiques ak ay géographie ak ñoomin seen yooyu, boo ko bëggee jàngal si nit ki, moom la la El Hadj expliqué, nga jàngal ko ci làkk bi mu nàmp au début, lu kooku fu si lay gën a yombee. Comme chinois bi tey bi juddu war a dugg école di jàng, moom mathématique bi ñu koy jàngal, dañ ko koy jàngal directement chinois. Mais comme ñun duñ juddu rek ñu jàngal ñu, bu ñu demee école ñu jàngalee ñu mathématique boobu noonu ci suñu làkk, maanaam da ngay jàng français ba pare, si biir jàng français bi ñu boole wala ci mathématique, du bokk, assimilation bi du nekk pareil quoi. Foofu la lay expliquer. Mais yow da ngay dem ci côté religion ak côté histoire suñu maam yi.
Non, man waxuma ba léegi man
livre boo xam ne ci mathématique bàyyil ñu ko ñu teg ci bët wala ci géographie, mais formé nañ ay nit, jàngal leen savoir vivre ak savoir être.
Benn si suñu maam yi Benn si suñu maam yi.
modèle boobu.
Cheikh Anta Diop.
Ah, dégg, voilà, benn si suñu maam yi moo bind si làkk bu ñuy làkk ni man ak yow, Fay Boy, muy làkk wolof. Mu jël par exemple la théorie d'Einstein, Mu olofiser ko, mu làkk ko olof. Mu ne ñun bu ñu bëggee tabax suñu suba, il faut que ñu institutionnaliser suñu làkk bii di làkk olof, jàngale ko ci suñuy école. Bu boobaa science dure yi ñuy jàngale dañ koy assimiler facilement, dinañ ko mën a comprendre. Tant que ñi ngi koy jàngale ci làkku jàmbur, duñ ko mës a comprendre à 100%. Mais buñ koy làkk ci suñuy làkk ñun, mu nekk justement loo xam ni dañ koy dégg rek comprendre ko, maanaam puisque làkk boobu ñu koy làkk moom la ñu nàmp, bu boobaa dina yomb ci ñun. Mais Serigne Touba bindul ci làkk olof.
Mais yow lu tax yow depuis yow ba, mais yow El Hadj, yow bi ñuy wax ba léegi du xawma benn yaa ngi may door.
Fireboy, s'il te plaît, ne coupe pas quand il parle. Dégg nga, ngay pare bu mu paree, après nga soobee sa micro nga wax, please.
Serigne Touba ci arabe la bind, c'était un intellectuel arabe, un éminent intellectuel arabe. Léegi Serigne Touba boo naree bind yóbbu ay bindam ci français, da ngay perte sens bi, da ngay perte sensu bind bi, puisque arabe dafa nekk lu riche. Serigne Touba dafa am ay terminologie yoo xam ni c'est en double langage. Alaaji Malick, je xaw ma bindam yi trop, mais Serigne Touba li ma ci jot a xam mooy làkk, maanaam arabe bi muy bu mu bind déjà dafa xóot tellement que boo koy traduire da nga koy fausser compréhension bi. Donc barrière de langage bii nii ñu am moo waral lii nii yëpp, moo tax mënuñu ko def à l'école tout simplement. Et puis Serigne Touba nekkul woon un médecin, nekkul woon un astronome, nekkul woon un mathématicien, c'était un théologien. Yow booy jàng xam-xamu diine, mun nga dem ci université boo xam dañ fay jàngale Serigne Touba, amul problème. Mais école bi nga xam ni science lañ fay jàngale, doo fa dugal Serigne Touba. Lii laa lay wax sànq ba léegi. De la même manière que école bi ñuy jàngalee science, duñ fa dugal Alquranul Karim, te pourtant Alquran lépp ci ne. Xanaa nag sànq ba léegi yaa ngi comprendre li may wax wala? Waxuma la Serigne Touba amul xam-xam, dama la ne théologien la, dafa jël ay bindu xam-xamu nit ci diine, versifier ko, woy ko pour que yow fay booy nga mën ko assimiler, mën ko comprendre, pas comprendre, mais nga mën ko parceriser. Voilà, nga mën ko assimiler facilement, mu des sa bopp. Moo tax mu woy ko, versifier ko. Waaye versifier wul théorie d'Einstein, versifier wul nu mu tudd, comment ça s'appelle, la théorie d'Isaac Newton. Maanaam yooyu yëpp defu ko. Donc léegi yow lan nga bëgg ñu jàngale suñu xale yi? Bu fekkee ni théologie rek la ñuy jàngale, day compliqué, parce que diine bi du diine bi mooy tax ñu tabax étage, immeuble. Di maanaam mun naa jàng alxuraan Baqara ba Naas, du tax ma nekk architecte. Jox xaalis dañ may jàngal xam-xamu architecture. Lii la ñuy waxtaanee, bro. Est-ce que yaa ngi comprendre léegi li may wax? Léegi bu fekkee ni nag par contre damay jàng sama diine, bu boobaa waaw, damay dem Touba ñu tàggat ma, def ma ci jàngalewu Serigne Touba yi, ñu basé jàngal bi may jox yëpp, ñu basé ko ci jàngal Serigne Touba yi, jox ma ko. Bu boobaa damay am xam-xam par force, parce que Serigne Touba dafa tëj xam-xamu diine yëpp, de diine bi yëpp daf ko tëj, wéy ko. Moo tax li mu bind bëri, kenn mënu ko compter. Waaye bu fekkee ni nag xam-xamu àdduna la, bu boobaa da ngay jël bindu Serigne Touba nga teg ko nànk, jël alxuraan nga teg ko nànk, nga dem wuti xam-xamu àdduna, parce que loolu doo fa fekk Serigne Touba. Serigne Touba dafa œuvrer pour ëllëg, pas pour tey. Sinon kon Serigne Mountakha mooy nekk le premier architecte de l'histoire, mooy nekk le premier astronome, mooy nekk le premier mathématicien. Mais du xam-xam yooyu la Serigne Touba jàngale, te xam-xam yooyu nag ñoo téye monde bi tey. Bu fekkee ni nag amoo ingénieur boo xam ni par exemple day œuvrer pour nga am l'énergie atomique. Serigne Touba dafa bind si énergie atomique? Non, Cheikh Anta Diop moo ko bind. Te Cheikh Anta Diop murid la woon. Lan moo tax toogul Touba bind énergie atomique? Parce que jàngaluñu ko. Il a fallu que mu dem ci Touba bi, Frédéric, nu mu tudd, Frédéric, merde, Noblecourt. Pourquoi je dis Noblecourt moi? Christian Desroches Noblecourt, Frédéric Joliot-Curie moom moo ko jàngal justement xam-xam yi mu am, mu del si waat Sénégal. Moom il a fait justement, daf ñu wan yoon bi: dem leen France, dem leen États-Unis, dem leen Makka, dem leen jàngi, waaye ñëwaat leen, ñëwaat leen. Foog ngeen ñëwaat. Xam ngeen lu tax ngeen war a ñëwaat? Parce que boo leen toogee foofu rek, ñoom ñooy jëriñoo xam-xam bi. Kon ñëwaat leen, ngeen œuvrer pour Sénégal.
Yaa ngi dégg? Donc suñu borom xam-xam yii nii nga xam ni tey dañ leen tuddee ay université, mu mel ni Cheikh Anta Diop, ñooñu dañoo dem jàngi si tubaab yi ba pare. Cheikh Anta Diop mu ne la demal nga jàngi si tubaab yi, continuer ba Chine. Loolu xadis la, dem leen ba Chine jàngi xam-xam. Pourquoi ñu waruñu toog suñu kër jàng alquran bu fekkee ne lépp ngi ci alquran? Lu tax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam naan la demal ba Chine jàngi xam-xam? Parce que xam-xamu àdduna ak xam-xamu diine bokkul. On parle pas de gëm-gëm, xam-xam lañ lay wax. Xam-xam ak gëm-gëm, c'est deux choses différentes. Bu fekkee ni da nga nekk ci université, ñu ne la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa rañaan dem Màkka, il faudra que nga prouver ko scientifiquement. Munu dafa rañaan dem asamaan, il faudra que nga prouver ko scientifiquement. Fay booy, est-ce que mun nga prouver loolu? Parce que si science, maanaam dañ lay expliquer loo xam ne c'est palpable, loo xam ne mun nga ko laal, loolu lañ lay expliquer ci xam-xam yooyu. Léegi le fait est que nga gëm, yow da ngaa gëm, man damaa gëm ni yonent Yàlla Muhammad dafa dem asamaan jëli fa ay julli indil ñu ko, cinq prières. Dañ ko gëm, mooy suñu gëm-gëm ñun jullit ñi. Mais loolu, est-ce que mun nañ ko? Waaw, voilà, lii lañ lay wax.
El Hadj, bàyyi ma sax ma yokkaat ci leneen, parce que peut-être ñun Sénégal dañoo jël sëriñ yi def leen ay demi-dieux wala sax ay dieux, mais c'est difficile. Man exemple mi di wax yow, Talib Baye la, Baye Niass moo nekk ci sama photo profil. Mais sëriñ si, il faut savoir avant tout que ne comme li nga wax sànq, ay théologiens lañ ba pare. Ñoom seen jàngale, maanaam ce sont les c'est l'islam. Ñoom islam lañ doon, alxuraan bi dañ ci doon tirer le maximum pour jàngale nit ñi nan ngay xamee sa diine, mais tamit nan ngay dundee ci àdduna. Mais buñ jaawale benn affaire mooy lan? Gis nga tey exemple, on parle de science islamique, mais quand on parle de science islamique, on parle pas que ne genre alxuraan bi, c'est vrai que ne jox na yenn science yi, kenn weddiwu ne alxuraan il a wax na ci, wax nañ ci alxuraan comment développer, comment l'embryon yow se développe. Mais ñun jullit yi dañoo waroon basé wu ci loolu, comme li El Hadj wax, dem gëstu ji, jàng ji. Islam wax na fer, il a expliqué comment le fer est venu, wax na ne fer dafa daanu. Mais science bi El Hadj bëgg la expliquer, dafa la bëgg expliquer ne les gens, ils se sont cassé la tête pour savoir comment ça marche. Ils ont créé des universités, ils ont fait des comment dire, des, ah, j'ai oublié le nom, genre des tests scientifiques pour savoir comment ça marche. Ñun suñu sëriñ si, li ñu jàngal, comme ni ko waa ji waxee, loolu la. Li ñu jàngal mooy xamal sa diine, xamal nooy jullee, xamal nooy wooree, ba pare nit ki tamit nan la war a sampoo, nit ki nan la war a mel. Mais ce que Cheikh dit, ce que El Hadj dit, je le rejoins à 100%. Ñun suñ université yi mënoo fa dugal tey exemple, y a à la limite certains téere sëriñ si mën nga ko fa dugal, mais pas côté science. Côté théologie, on est d'accord. Sëriñ Touba am na téere yi mu bind di jàngal nit ki nan la war a sampoo, nan la war a mel. Baye Niass bind na téere même l'Afrique aux Africains pour wan ñii da ngaa war a gëm sa bopp. Mais science pure et dure bi El Hadj bëgg la expliquer que ni loolu adduna bi fi mu toll nii loolu moo koy doxal. Suñu sëriñ si jàngaluñu loolu, même su fekkee ne alxuraan junj na ko. Tey quand on parle de science islamique, même ça, les gens font erreur. Quand on dit science islamique, les gens pensent que ne on parle de science boo xam te ne ça vient du Coran. Dëgg la, Coran bi joxe na comme li ma wax léegi, embryon, même science gravitationnelle, loolu yëpp islam wax na ci. Mais ñee nañ ko développé, ñun développé wuñ ko. Te science musulmane, c'est la civilisation dont on parle. On parle pas que c'est une science qui vient de l'islam, non, c'est la civilisation arabe qui ont développé ces sciences-là. C'est pour cela on parle de science musulmane. Donc même quand les gens parlent de science musulmane, certains dañuy foog ne non, c'est des trucs yoo xam te ne ci islam lu jógee. Non, la religion a parlé de beaucoup de sciences, même de presque de tous les sciences. Loolu la Cheikh di expliqué, loolu la El Hadj di expliqué plutôt, que ne alxuraan lépp a ngi ci, mais de manière codée. Léegi ñun en tant que suñu sëriñ si, qu'est-ce qu'ils ont développé à ça? Dama doon dégg, ngeen baal ma ci kii bi, dama doon dégg sam benn mag mu doon wax naan suñu sëriñ si bis bu ñu defaroon téléphone kon jàppee seen bopp yàlla. Te effectivement, c'est ça la vérité. Lii la El Hadj wax, man je le rejoins à 100%. Ça veut dire que
Non, sa waay, sa waay, dama bëgg nga may ma tuuti. El Hadj dañ décidé, maa moom dañ déggantewul, man ak moom fu ma lu ma wax ak moom fu ma tontoo dañ décidé dégg may ma rek.
Sëriñ bi xala Fay non.
May
Ma yeggal xala, loolu laa la bëgg expliquer. En fait, li ma la bëgg expliquer mooy lan? Mooy que ne yow tu n'as pas tort, c'est juste que ne yéen ñaar da ngeen déggantewul.
Xam nga fu ma bëggoon wax El Hadj.
Yow li nga wax merci.
Noonu laa ko
Yow li ngay wax ne sëriñ si li ñuy jàngal lu baax la, kenn weddiwu ko. El Hadj sax weddiwu ko, peut-être da ngeen déggantewul. Moom weddiwu ko, moom il dit que ne sëriñ si li ñu jàngale lu baax la.
Non, même pas waxewu foofu sax.
Mais ñooñu ay science islamique lañ doon jàngale, parce que ñooñu seen téere de base lan la woon?
Bàyyi ko mu terminer.
Seen téere de base alxuraan la woon. Alors que ne tey si tu prends des gens comme Isaac Newton qui a parlé, tu prends de Albert Einstein, ñooñu de génération par génération, de manière générationnelle, des gens ont écrit des livres sur la science. Les gens l'ont corrigé, corrigé jusqu'à avoir la formule exacte. Alors que ñun suñu sëriñ si Suñ doon jàngale ci benn téere en manière générale, ci la ñuy tënku, mooy diine islam bi. Te lan la ngay jàngal sa diine bi, nan ngay jullee, nan ngay wooree, ak nit ki nan lay sampoo pour nekk quelqu'un de meilleur ci biir diine bi. Yéen ñaar da ngeen déggantewul de base, mais El Hadj li mu la wax nga nangul dégg ko en fait.
C'est que Faye côté En fait moom day waxee partiellement, El Hadj di généraliser lépp, moom côté théologie rek lay wax.
Effectivement, moom côté sëriñ si rek la, alors que El Hadj il te parle de manière générale que ne la science.
Diop, xam nga fu may Diop, xam nga fu may wax, fu ma waxee te El Hadj dégg de dese dégg fu ma waxee mooy man dama ko ne doomu aadama bi, nit ki mën na jàngi ba fu ne, mais nan la formé yow sa réew pour nga xam yow d'abord sa bopp, parce que bëri na sénégalais yoo xam ne nekk nañ fii Sénégal, nekk ay nit ñu correct, mais buñ demee, buñ génnee dem si beneen réew rek, après dañ leen di formaté, maanaam ñoom beneen nit la ñuy doon. Man foofu laa doon waxee ne ko boo gisee ñuy jàngale.
Mais loolu Da ngay juum, parce que man par exemple, man jàngaluñu ma ba ma nekkee Sénégal, jàngaluñu ma bindu Serigne Touba.
Non. Mais Pourquoi nga woon a wax yow lu nekk si yow gis dafa nekk si keneen peut-être yow.
Mais da nga généraliser, da nga ne am da nga généraliser, moo tax ma ne la man par exemple Waaw, yeggali.
Mais may ma yeggale. El Hadj, maa nan raag de, danga may déglu de, parce que def boobu léegi boo wax dama lay déglu de.
Waxal, waxal, baal ma, baal ma.
Dama le maanaam sénégalais yi mën nañ leen di jàngal, maanaam yar bi nga xam ne moom mag yi ñoom lañ def si seen téere yi, moom leen bind, mën nañ leen koy jàngal si école yi. Mais buñ foofu dañ fay passé mooy buñ demee ba passé foofu, génn réew mi dem feneen, ñoom ñu téye loolu nga xam ne duñ mën a changer leneen, du leen mën a yóbbaale, ñu am culture boobu. Kon force après luñ xam-xam buñ mun di am, dañuy retourné waat si réew mi. Parce que yow yaa ngi may jox wax Cheikh Anta Diop léegi, nga ma commencé jox exemple si Cheikh Anta Diop. Dafa lay leer ne Cheikh Anta Diop lu mu doon wax lépp souvent xam-xam lay doon, mais Sénégal utiliser wuñ ko, jàngale wuñ ko. Te pourtant mënoon nañ koy jàngale si biir université, mën nañ koy jàngale si biir école yi. Li ma fi nga xam ne nag dama fa d'accord ak yow total mooy mag ñi bi ñuy bind, bind woon làkku olof, dañoo bind làkku arab. Peut-être buñ ko bindoon sunu làkk bii ñuy wax nii, ñun dinañ gën a comprendre ñoom li ñuy wax 100%, mais dañ ko bind si làkku arab. Mais waxuma ne
Dafa am alphabet.
Ban? Mais olof mën nga ko bind, mais mën nga ko bind.
Ak ban alphabet nga koy bindee?
Mais nit ñi mi ngi bind, man maa ngi bind olof, maa ngi bind message olof.
Ban alphabet?
Si olof am na alphabet, alphabet olof la, dañ koy jàngale université.
Non.
Alphabet olof am na, dañ koy jàngale université. Yéen a ko xamul, mais am na.
Am na.
Université Cheikh Anta Diop am na ay professeur, am na ay professeur. Massamba Diop, c'est un professeur en wolof à l'université Cheikh Anta Diop. Wolof c'est une langue. Am na alphabet, am na lépp.
Vocabulaire, vocabulaire, vocabulaire.
Am na vocabulaire, am grammaire, am conjugaison.
Pas alphabet, pas alphabet, pas alphabet. Alphabet làkk français bii nii la ñuy jël.
Moom la ñuy utiliser.
Di ci yokk ay tomb, di ci wax olof, mais du làkk olof. Na leer. Xam est-ce que xam ngeen li ñuy waxtaanee les gars? Alphabet olof mooy lan? Wax leen ñu lan mooy alphabet olof.
Sa waay, sëñ Moussa Ka bindkat la woon, te li muy bind si lan la ko doon?
Arabe la bind, ci arabe la bind Serigne Moussa Ka.
Non, sëñ Moussa Ka ay non, sëñ Moussa Ka si arabe, olof la bind.
Ci arabe la bind, mais il est incroyable. Arabe, làkku arabe la jël bind ci olof, maanaam alphabet wu arabe la jël bind ci olof.
Waaw, mais olof la ko bind, bokkul.
Ok, loolu comprendre nañ ko. Si lettre yi arabe la wala lettre français, seen alphabet ngay jël.
Exactement.
Wolofal ko quoi.
Ah.
Ok, comprendre naa la.
Loolu xam naa.
Si, c'est vrai, c'est vrai.
Non, comme chinois yi ni ñu amee seen alphabet, waaw. Comme Europe.
Hébreu yi am seen alphabet, ah, arabe yi am seen alphabet, tubaab yi am seen alphabet. Ñun lan mooy suñu alphabet? Fay boy doo ko génne. Amul.
Mais loolu moom mënuma la ko génne.
Mais loolu yàqul dara, yàqul dara. Teewul olof langue la, mun nañ see jàng école, mun nañ ko jàng école di ko jàngale. Parce que tey jii chiffre mathématique yi ñuy utiliser, arabe yi ñoo ko créé. Égypte la jógee, français yi moom lay utiliser, américain yi moom lay utiliser, anglais moom lay utiliser.
Mais Diop, Diop, dañoo war a am alphabet bu universel nag, boo xam ne c'est universel, c'est bien codé, c'est bien fait.
Mais du làkk yëpp ko am, ah, alphabet du làkk yëpp ko am.
Xaara Diop, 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 xaara Diop, Diop, yow fi nga nekk daa bëri bruit de bro. Nee nga Abdou, may ma juste ma laaj ko lii. Nee na lii nga xam ne chiffres yi arabe yi ñoo ko créé. Arabe yi ban chiffre la ñu créé, mis à part zéro? Nee nga Égypte la jóge.
Ok, ma génn.
Égypte ay arabe a fa nekkoon.
Égypte ay nit ñu ñuul ñoo fa nekkoon, du ay arabe.
Loolu histoire wane na ko léegi. Xam nga sànq am na kuy wax naan di tudd ay Einstein, dinañ yaakaar ne ñoom ñooy Yàlla. C'est pas vrai. Xam nga kan moo defar téléphone, kan moo defar li ngay gis yëpp?
Modèle bi nga joxe nii muy modèle Chine, ñooñu seen làkk la ñuy jàngale. Donc déjà y a un souci. Modèle français, ñoom seen làkk la ñu yor. Allemagne seen làkk la ñu yor. Pologne seen làkk la ñu yor. Boo demee Portugal, Brésil, seen làkk la ñu yor.
Parce que yow yaa ngi may jox wax Cheikh Anta Diop, léegi nga ma commencé jox exemple ci Cheikh Anta Diop. Dafa lay leer ne Cheikh Anta Diop lu mu doon wax lépp souvent xam-xam lay doon, mais Sénégal utilisé wuñ.
Yàqul dara, teewul olof langue la, mun nañ see jàng école, mun nañ ko jàng école di ko jàngale. Parce que tey jii chiffre mathématique yi ñuy utiliser, arabe yi ñoo ko créé.
Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam naan la demal ba Chine jàngi xam-xam, parce que xam-xamu àdduna ak xam-xamu diine bokkul. On parle pas de gëm-gëm, xam-xam lañ lay wax. Xam-xam ak gëm-gëm, c'est deux choses différentes.